Ngoon moo jot fii ci Sud FM, xabaaru tàkkusaan si li ci gën a fës. Njiitu réew mi Macky Sall ñu koy xaar foofee ca Kaffrine ngir rek mu daal di inauguré ab hôpital ba fa nekk di hôpital régional. Kon moom njiitu réew mi nee nañu yegseegul nag foofee. Ci biir xabaar yi nañ ci dikk ki nga xamante ne moom mooy Awa Thiaw ci ndoxteel bi. Ki nga xamante ne nag moom mooy secrétaire général bu SAMES di docteur Yiri Camara nee na defar ay hôpital ñu di ko inauguré, loolee lu baax la, waaye daal di am ay fajkat ya fay nekk gënati na. Moom it dinañ ko dégg ci biir xabaar yi. Fële ca Kaolack nag, njiitu réew mi fa la jaar laata muy jubali ji fële ca Kaffrine. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy étudiants yi nekk ca université virtuelle bu Sine Saloum dañoo daal di xonk coy jàkkaarloo ak moom, dénk ko li nga xamante ne moom mooy seeni ay soxla. Tournée bi nga xamante ne nag njiitu réew mi mu ngi koy amal di inaugurer ay hôpital foofee nga xamante ne moom mooy ca Kaffrine ak ca Kédougou, nee nañu nag loolee yëpp dara dara warlu ko lu dul ab politique képp moo ko daal di lal. Ibrahima Bakhoum di ab taskatu xabaar moo ni waxee, dinañ ko dégg ci biir xabaar yi. Xabaar yi buñ ci tegee yeneen daañu jeexal ak lu dinañ ci teg wàllum tàggat yaram. Tey jii nag xam ngeen ni CAN beach soccer di footballu tefes gi, Sénégal nag mu ngi défendre li nga xamante ne moom mooy titre am foofee nga xamante ne moom mooy ca Saly. Boobu lay jongante nag ci digganteem ak Mozambique lay doon ci final bi. Dinañ ci dikk ak ki nga xamante ne moom mooy kon kii di Moustapha Sall. Beneen final di doomu Sénégal di ko amal ni ki tey jii di Edouard Mendy ak clubam bi di Chelsea, moom it ci diggante ak ki nga xamante ne moom Manchester City la. Loolee finalu Ligue des Champions 2021 bi la. Lii dinañ ci teg yeneen xabaar, jeexal ak li nga xamante ne moom mooy wax sa xalaat. Tey nag kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu daal di ànd ak mbubu mu jot, su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex. Ngeen mën a wootee ci 88 628 98 98 bu ngeen nekkee ci biir réew mi. Bu ngeen nekkee ca biti réew ngeen def 33 841 22 33. Kii di Alassane Wade mu ne si technique bi. Dal leen ak jàmm.
Sud. Odile Minkilaan
moo ne ci kàddu gi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar. Xabaar yi ni ma leen ko waxee ca bopp ba, noonee la ñu koy dooree. Dañuy dem ba fële nga xamante ne moom mooy ca Kaffrine, fekk fa kii di Awa Thiaw, wax ñu ndax njiitu réew mi Macky Sall kon ba fañ doon waxee ak yéen ba léegi ndax yegsi na am déet. Awa Thiaw, Awa Thiaw, maa ngi lay nuyu.
Odile Minkilaan, mën nañ ne ki nga xam ne si moom moo nekk président Macky Sall egseegul. Ñu ngi koy xaar ba tey nga xamee ne si moom moo nekk Kaffrine ngir nag ñu daloo seen hôpital de niveau 1 bi nga xamee ne si moom lañ leen fi, hôpital de niveau 2 bi nga xam ne si moom lañ leen fi tabaxal te ñu dippee ko Thierno Birahim Ndaw. Bërëbu fajukaay boobu nag daanaka nekk na hôpital boo xamee ne si bu mucc ayib la. Suñu seetaatee visite guidée bi nga xamee ne si def nañ ko ci biir, amul lenn loo xamee ne si dana ko ñeewee hôpitaux yi nga xam ne si jamono ji nekk na Ndakaaru, ndaxte kat dafa ànd ak ay équipement yoo xamee ne si yu dernière génération la, wante tam li nga xam ne si moo nekk ay commodité yëpp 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 am na ci biir, ak itam li nga xam ne si moo nekk ay spécialité yu bare bare bari nekk na fi nga xam ne si moom moo nekk ci hôpital Thierno Birahim Ndaw bi nga xam ne si moom moo nekk ci Kaffrine. Moom nag capacité d'accueil am toll na ci 100 ak li nga xam ne si moo nekk 50 lal, waaye tam am ay équipement yoo xam ne si yu mucc ayib ni ma leen ko waxee woon. Ak hôpital bi Kaffrine ci boppam léegi si dina mën a dékku li nga xam ne si moo daan nekk ay urgence médicale ak chirurgicale yi nga xamee ne si kat def ko daan di ko yóbbu fu mel ni Kaolack wala Touba wala ba ci Ndakaaru. Te nag lu ci évacuation yooyu ñu daan ci gis ñu bari di ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Bu dul loolu tam hôpital bi seet nañ ni daanaka dinañ ni dina mën a dékku, su ko defee mu saafara bu baax a baax li nga xam ne moo accouchement à domicile yi, mu nekk jigéen ñi nga xam ne dañ daan mucc ba pare di ko defee ci seen kër, te taux bi amoon solo lool ci département bu mel ni département bu Malem Hodar. Président de la République nag egseegul, waaye nag li ko yeexal mën nañu xam ne diggante fi nga xam ne si moo nekk ci lan ba fi nga xam ne moo nekk Kaolack, fépp fu fi responsable politique nekk rek, naam tàng na lool, waaye teewul dañu def seeni bâche yoo xam ne ni si yu am solo la, kenn ku nekk di wane sa dayo ak di wane sa doole ngir di taxawu ki nga xam ne si moom moo nekk président, wan ko teeru boo xamee ni si moom nga koy berndeel. Loolu mooy li nga xam ne si kat moom moo koy yeexal. Waaye nag président su paree tam ci daloo hôpital bi nga xam ne si moom la ñu dippee Thierno Birahim Ndaw, dina fi jóge daal di dem tam daloo yoon wi nga xam ne si moo nekk diggante Kaffrine ak Nganda, tamu toll ci 30 kilomètre ak 5. Ñu fàttali leen nag ne hôpital boobu daanaka Équipement ak lépp, buñ seetaatee def nañ ci lu mat 20 milliards ci suñu xaalis. Bu ci paree nag daal di dem daloo tam yoon bi nga xam ne si moo nekk diggante Ngand ak fi nga xam ne si moom moo nekk Kaffrine, te mu am distance boo xam ne si toll na ci 30 kilomètre ak 5, ñu def ci 10 milliards ak 1 ak lu mat 300 millions ci suñu xaalis. Mu nekk yoon woo xam ne ni si nag wax dëgg yàlla dafa mës a nekk doléance askan nga xam ne ñoo dëkkee Ngand ak li ko wër, ndaxte barab bi naam jege na, waaye dafa làqatu woon lool lool lool, da nga xam ne bépp jafe-jafe la nit ñi daan am ngir daal di jédd fi nga xam ne ni si moom moo nekk Kaffrine. Tey nag yoon boobu tey ji nekkoon benn piste latéritique boo xam ne si melokaanam dafa jéggi woon dayo lool, moom lañ leen defaral ba mu ñuul kukk ba léegi dem diggante Ngand ak Kaffrine mën nañ oto yi doon di def la daanaka lu mat 15 minute wala boo ko 20 minute daanaka dootuñu ko def ci li nga xam ne si moo nekk yoon wi. Te nag dina làqar ci tam barab yu bare yoo xam ne si itam nekk nañ foofu. Ni ma leen ko waxee woon rek, responsable politique yi kenn ku ci nekk itam yaa ngi taxaw di wane sa doole, kenn ku nekk di jongante ak sa morom. Ñenn ñi am ay t-shirt yoo xam ne si moom lañ di solo seeni nit, ñenn ñi daal di jël li nga xam ne si moo nekk ay pancarte ak ay banderole. Loolu nag mooy li nga xam ne si moo gën a yeexal njiitum réew mi, ndaxte bëgg nañ heure bu nekk bu egsee fenn rek daal di taxaw jéem a saafonteeg ñooñu, même bu fekkee ne wàccul wala dara sax mu taxaw ci otoom daal leen di tàllal ay loxo. Loolu bokk na ci li nga xam ne si moo ko yeexal ba tax na egseegul fii nga xamee ne si moom moo nekk Kaffrine, wante ba tey ñu ngi ko fiy xaar. Awa Thiaw la woon fii ci Ndoukoumane pour Sud FM.
Awa Thiaw, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kon mu doon waxee foofee nga xamante ne moom mooy ca Kaffrine. Jamono ji nag ñuy xaar njiitu réew mi Macky Sall mu daal di fa yegsi ngir rek inauguré li nga xamante ne moom mooy hôpital kon régional ba nga xamante ne moom la war a dalloo dëkk boobee di Kaffrine. Laata nag njiitu réew mi di yegg foofee nag ca Kaffrine, jàppale ni jaar na fële nga xamante ne moom mooy ca Kaolack. Étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk ca université virtuelle du Sine Saloum, ñoom nag dañ ko daal di teertu ak li nga xamante ne moom mooy ay morceau yu xonk coy. Ñoom nag nee nañu li ñu bëgg mooy ñu daal di ñoŋal seen njàng mi. Naka noonu ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi daal di tekkil ndombal tànkam, Mamadou Camara.
Président de la République Macky Sall, étudiants yi nekk ci université virtuelle bu Sine Saloum, ENO bu Kaolack, ñoom kat ay morceau yu xonq lañ ko teertoo, daal di wone ay pancarte yoo xam ne yi lañ ca bind mooy président dañoo bëggu ay jumtukaay yu ñu jàngee, te ministre bi nga xam ne moom moo ñu yore na fi jógee.
Waaw, maa ngi tudd Abdoulaye Thiam, étudiant à l'UVS. Ñu ngi yore ay pancarte, yore ay brassard, ànd ak ñi nga xam ne muy étudiants yi nga xam ne muy étudiant promotion 8. Dañoo gis ñi nga xam ne étudiant promotion 8 yi ñu ngi dund coono, coono bu métti la. Aussi ñu ngi wax parents d'élèves yi nga xamante ni képp koo xamante ni sa doom orienté nañ ko UVS mu nekk promotion 8, jàppal ne sa doom mu ngi toog un an yoo xam jàngagul. Imagine depuis septembre ba mois de juin ñu ngi wax ne jàpp nañ baccalauréat, sa doom mënul jàng. Nag loolu moo waral si nga xam ne moo am suñu dajee fii nii pour wan président de la République ne ko nag sa ministre yi nga xamante ni moom nga dénk wàllum jàng mu kawe mi la, dañoo respecté li nga xamante ni Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne des na considéré li nga xam ne muy UVS, parce que on a su ses émissions, même quand il parle que dañuy jox étudiants yi ay tablettes, loolu j'espère que dafa nekk loo xam ne respecté étudiants yi. Donc respecté étudiants yi mooy lan? Xam nañ ñi nga xam ne nombre de étudiants yi nga xam ne ñoo nekk UVS, war nañ leen a mën a jox seen outil de travail ba nga xamante ni balay gars yi démarrer seen cours. Depuis mois de septembre ba léegi booy promotion bi di mënuñu def cours et c'est anormal. Voilà, ñàkk def cours bi mooy lan? Maanaam li nga xamante ni maanaam machine yi ñëwul, parce que on a dit que cours à distance. Donc cours à distance mënoo koo defee fi nga xam ne à part leneen ordinateur yi ak clé yi nga xam ne moom lañ jox booy pour ñu mën a def seen toog ñuy jàng. Récemment rek dégg nañ ne président jënd na avion boo xamante ni voilà, moom avion boobu noonu waroon na mën a jënd outil travail, waroon na mën a tabax suñu université. Ba bés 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 yàllaay tey ñuy wax ni université UVS Kaolack dañuy loué, Serigne Mboup moo leen di loué. Université virtuelle bu Sénégal bu Kaolack dafa war am place boppam, ba léegi mënuñoo am suñu place bopp, dañuy loué. Ngaan la ñu nekkoon, jógee nañu ngaan, ñëw nañ kër revi, ndax xamuñ ëllëg fan la ñuy yóbbu. Étudiant boo xam ne amul bourse, amul moyen yu mu jàngee, nga koy déplacer chaque instant di ko yóbbu foo xam ne si lieu yoo donc loolu la déploré.
Président de la République bi mu ñëwee booru 3 waxtu ci rond point ancienne gouvernance bi, daanaka def ko wër lu toll ci ñetti yoon. Waaye nag étudiants yi dañu gën a takku di daw xel yu métti ne dañ koy xaari booru kawoon mu war a dem Kaffrine pour wone seen naqar. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Am ay hôpitaux yu jaar yoon, loole lu baax la, waaye am ñi nga xamante ne ñoom ñooy faj nit ñu feebar ñi gënati na. Loole du samay kàddu, ki nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu SAMES di docteur Yiri Camara moo ni waxee ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Benn hôpital mënul ubbi ci bés bi rek commencé fonctionner loo service am yëpp. Donc day ubbi.
Commencé au fur et à mesure, yenn services yi commencé ndànk-ndànk, ñuy def consultation externe, après ñuy commencé di gis, di opérer ndànk-ndànk, di hospitaliser ba nga xam ne service yëpp ubbi. Donc noonu hôpitaux yëpp noonu la ñuy doxee. Te tamit nag yooyu bu ñuy commencé di fonctionner, dina am ay bërëb yoo xam ne dañ leen di jàppale, mooy informatique bi, mooy comptabilité, mooy médicament yeeg yooyu yëpp. Donc hôpitaux yi moom, liñ ci xam, xam nañ ne maanaam seen niveau finition avancé na trop. Donc hôpitaux yu mën a commencé lañ. Waaye li gën a central li nga xam ne war nañ ko gën a góorgóorlu, parce que loolu moom moo mën a gàllankoor commencé fonctionner hôpitaux yi, moom mooy ressources humaines yi, maanaam fexe ba nga xam ne spécialistes yi nekk sur place, te spécialistes yi nekk sur place tamit ñu nekk leen teg leen ci ay conditions yu baax, parce que yooyu ay dëkk yoo xam ne la logement yi dañ fa metti te conditions yëpp yenn saa yi du réunir. Donc ñooñu dañ leen war a def ci ay conditions yu baax pour que ku jógee sa fi nga nekkoon ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a accessible, seen climat bi gën a clément, ñu dem foofu ñu mën fa toog. Bu ñu toogee as diir nag, ñu mën leen remplacer ak ñeneen. Loolu moom mooy tax chaque fois spécialiste yi nangu di fa dem. Mën nañ ne hôpital Sénégal yëpp amul benn bu ci ñàkk problème. Problème yi nag dañuy gën a magante. Am nañ ay hôpitaux yoo xam ne bi ñu leen tabaxee temps indépendance lañ. Am nañ ay matériels yu bari yoo xam ne dañu démodé. Am na matériels yoo xam ne dañuy tomber en panne, réparation bi manqué. Am na yoo xam ne tamit ñi fa war a liggéey nekkuñu fa. Donc loolu lépp nguur gi xam nañ ko, c'est pourquoi ñu def benn plan d'investissement. Donc gis ngeen coow li am hôpital de Saint-Louis, hôpital Ziguinchor ak yeneen hôpitaux, parce que ñàkk matériel. Donc loolu lépp war nañ ci mën a jug taxaw ba nga xam ne loolu foo mënti dem rek am ay faj bu mucc ay.
Li nga xamante ne moom mooy tournée économique bu njiitu réew mi Macky Sall, li nga xamante ne mu ngi koy amal di dalloo ay hôpitaux yu ci mel ni bu Kaffrine, naka noonu Kédougou. Loolee dara lalu ko lu dul ab politique képp rek ngir daal di remobiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay militangam ngir waajal li nga xamante ne moom mooy élection locale yi ñu dëgmal. Ibrahima Bakhoum di taskatu xabaar, xam-xamam màcc lool ci wàllum lu jëm ci politique, moo ni waxee. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak ki nga xamante ne moom mooy Adama Ndione.
Man de xaw ma luñ ci nëbb lan la. Moom nee na leen dafay dem tournée économique, ensuite inauguré waale ay loo xam ne ji Sénégalais yi soxla nañ ko, mooy ay hôpital yu mel noonu. Te mu óor ne moom fu mu dem fu ne ña fa nekk ay responsable ci gox ba, nu ñu mën a def ba wooy ay nit dajale leen, nañ ko def, génn xaalis, fayal la transport, fayal la séjour, lu ci mën di xam moom daal nañ leen indi rek, wane ne ji war na président yu man su may nit a ngi nii. Mu ordonné yow li ngay ooy say nit duñ say nit, da nga leen jox xaalis ñu ñëw. Ban xaalis nga leen jox? Boo jëlee xaalis bi sax beneen affaire la, waxaguñu. Léegi nag loolu bu fekkee am na, président moom fu muy dem fu ne loolu lay àndal. Te it du gan fii. 2012 Macky Sall bi mu njëkkee ñëw leen ci président mu ngi soog a falu, li mu njëkk a def dem defi ay conseil des ministres décentralisé, loolu lañ ko doon ooyee. Mais loolu mobilisation politique encore que soxlaatu ko woon sax, parce que jamono yooyu mu nekk noonu mu ngi soog a ñëw, moo yore yi fii, mooy moo président bu bees bi. Loolu moom loolu jarul woon sax kii, waaye nag fekkoon na xamoon na ne am nañu luy waaj a ñëw muy ay élection locale, il fallait bien que mu waajal ko. Donc loolu waajal ko, defal ko ay nitam, defal ko ay partenaires, boole ci feeñaale ci. Loolu mooy benn. Beneen bi di nekk ne ji il faut ñu sotti fàttaliku ne loolu moom njëkkewu ko fii. Président Abdou Diouf daf ko doon def, Abdoulaye Wade def na ko. Président Abdou Diouf la mu doon def mooy bu ñu nee élection ngi ay di jub si ak ba mu mun doon 3 semaine wala yu mel noonu, mu jiitu def ay campagne ci biir, def du ko ooy campagne, tournée économique ci biir tournée économique, fenn fu nekk mu taxaw wax li muy wax, di ko diggee li muy diggee. Waaye nag ñamu fay bàyyi fàttalikuwaale ne ah, président kat ñëwoon na fi démb, woto baa ngi ñëw, kon ñun nañ ci def li ñu ci war a def. Loolu tamit loolu la, loolu da ciy bokk.
Njiitu réew mi Macky Sall di amal ab tournée économique. Jàppale ni nag jamono jooje ki fi nekkoon njiitu réew di Abdoulaye Wade mu ngi féete tey anniversaire am, mu toll ci 95 at yi nga xamante ne am na ko. Kon moom Pape du Sopi, tey ji nag moom mooy anniversaire am, ñu di koy wax rek joyeux anniversaire.
Sud FM.
Ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy manifestation yi ñuy amal fan yi yëpp ngir rek daal di xeex lépp lu jëm ci homosexualité, moom mooy borom ñaari tur yi. Kon communauté musulmane ba féetoo foofee ca Oussouye ñoo wàcc tey ji ci tali bi di ñaxtu. Ñoom nag dañoo daal di amal ab doxub ñaxtu diggante kon ba fële nga xamante ne moom mooy préfecture ba. Ñoom nag nee nañu du benn duñ ko nangu benn yoon ñu daal di fi dagganal lépp loo xamante ne jëm na ci Mbirum ñaari tur yi, ñoom nag ñu ngi dànkaafu ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yi. Dañ ci teewlu Ibrahima Savané, moom mooy yore kàddu ñi nga xamante ne ñoo doon amal tey ji doxub ñaxtu bi foofee ca Oussouye, ci micro benn Michel Kanfoudi.
Bu fekkee ne am na si côté bi ñoo xam ne ñi ngi nekk di yàq suñuy aada, di yàq suñu diine, am na ñu taxaw ngir défendre ko, mu jaral leen lu nekk. Lii nii waralul dara mbooloo mi lu dul xeex lii di góor jigéen ak yi ni àndal, mu nekk xeet yu bëri, góor ak góor buy sëy, jigéen ak jigéen buy sëy, ak ñuy sëy ak ay néew ak ñuy sëy ak ay bépp xeet bu bon. Sénégal duñ si mës a ànd. Sénégal nekk na réew moo xam ne réewu jullit la, réewu ngëm-ngëm la, muy jullit yi, muy chrétiens yi, muy aada bu munti doon, ay borom ngëm ñoo fi nekk. Mu nekk ay aada yu sell, ay aada yu rafet, ay aada yu noble, yoo xam ne ay nit yu am diine, yu am pas-pas, yu xam doomu aadama, ñoom ñoo jóg xeex, tur seen deret, tur seen temps, tur seen lépp ngir loolu noonu ay junniy junni at, ay téeméeri téeméeri at, ñu jàpp ko bañ ko bàyyi. Ñooñu noonu bokk na si, mën nañ see cité ku mel ni El Hadj Omar Fouti Tall, ñëpp xam nañ li mu def si Sénégal ak si àdduna. Ku mel ni Xaadimu Rasul, ñëpp xam nañ li mu def si Sénégal ak si àdduna. Ku mel ni El Hadj Malick Sy, ñëpp xam nañ li mu def si Sénégal ak si àdduna. Ku mel ni Abdoulaye Niass, ku mel ni Limamou Laye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yéen sunu njiitu politique yi ak yéen sunu njiit yi nekk si bureau yi, yéen ñi nga xam ne yéen yéenay député yi nga xam ne yéen askan wi ñoom ñoo leen jiital, xam leen ni yéen a ngi nekk si ay institution yoo xam ni, ay kuréel yoo xam ni ñun ñoo leen fa teg. Leen di wax ni bu leen valider benn loi, benn projet boo xam ni àndul ak sunuy bëgg-bëgg, àndul ak sunuy aada, àndul ak sunuy valeur, yéen député yi.
Mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Moussa Fall, doon wax ci tuuru ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon amal dox bu ñaxtu foofee ca Oussouye, ngir rek daal di kon ñaawlu li ñu kon wala bañ bokk lépp loo xamante ne jëm na ci mbirum borom ñaari tur yi fii ci suñu biir réew di Sénégal. Ba tey ci mbir moomee la ñuy des, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy parents d'élèves yi kon yi ci Sénégal, Union nationale des parents d'élèves ak étudiants yi, nee nañu ñoom dañoo choqué ba ñu gisee li nga xamante ne moom mooy kon épreuve d'anglais boobee nga xamante ne dañ ko joxoon gone yi kon ci bac foofee ca Tëngéej, te lépp doon wax ci mbirum góor jigéen di borom ñaari tur yi. Kon ñoom nag nee nañu niki lundi bi ñu dëgmal daañu, niki week-end bi sax ñu ngi amal ab ndaje, te lundi bi ñu dëgmal daañu saisir ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi ngir ñu joxe ay explication ci lan moo waral ñu joxe boobule texte ci examen bi. Abdoulaye Fane moom mooy njiital Union nationale des parents d'élèves naka noonu étudiants yi ci Sénégal. Ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Lan moo ko waral? Loolu lañ def ba comme ñun philosophie mooy dara bu amee il faut ñu dal di teey ne tekk, déglu fu mu jógee, xam lan moo ko waral. Loolu lañ def depuis bërki démb, parce que actuellement su may waxee yow maa ngi nii Ouagadougou ci benn international des parents d'élèves bu ñuy organisé. Bu ñu ko déggee waxtaan nañ ci ba ci week-end bi incha allah dinañu waxtaan suñu biir bu altina ñu dal di def ay lettres pour autorités yi ñu war nu mën a wax lu waral lii, parce que man mën nañu comprendre benn sujet, même examen blanc la, ñu dal di jëw ak ay ak professeur dal di koy proposer, mu jaar ci commission yéeg ba ci kaw kuréel bi ñuy wax IA dal di koy valider ba ñu dal di koy ñëw ci, te kenn du seetlu ne am na ay incidence ci gune yi. Donc loolu dañ koy ñaawlu, dañ ci xaw a tey xel, parce que bu ngeen ko seetloo weer yi passé am na benn jotaay bu amoon fali ba ñëpp dal di koy vraiment ñaawlu. Léegi dafay mel ni dafa mel ni genre suite logique la, te am na ñu ko waxoon mbir yi dafa di mel ni bu jaaree ci bunt ñetti bunt bi mu dal di dugg ci fenêtre ci palanteer. Donc ñun nañu jàppe ne rek ñun on sera vigilant, te bu boobaa dinañ jël ay décision, bind ñu war a bind, dinañ bind ministre bi, bind autorité yëpp pour dal di leen wax ak organisation internationale yi, parce que aussi am na yenn réew yoo xam ne yi dañu am seeni caada, seeni valeur yoo xam ne dafa méngoowul ak suñu wax. Et aussi di invité aussi waajuru ndongo yi ñu dugg ci association parents d'élèves yi. C'est très important, Mame Diarra, dans la mesure où dafa yomb trop chaque fois bu question posé woon rek réseaux sociaux yi, li ma leen di woowee sax ak yeneen ak yeneen di dal di diigal ko wax, te yow sa doom mu nga ci école ba xamuloo, doo ñëw sax di vérifier ci ay kayeem li ñu bind ak lañ ko jàngal. Donc loolu lañ doon wax daal, week-end bi daal dinañ réunir jël ay une position pour que véritablement lu mel ni ñu mën a xam fa mu kiiwee, te di wax nag bu mu amati, te lii bu fekkee dafa nar a amati dinañu dégg ñun waajur ndongo yi.
Imam Makhtar Ndiaye nag daal dina ñaawlu bu fu ñaawlu yem texte bi nga xamante ne nag jox nañ ko ndongo yi, di texte boo xamante ne ci épreuve anglais bi la, ci bac blanc bi. Nee na nag faaw état bi nag daal di fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndongo yi ñu bañ di leen jox lu ni mel, ndax dafay daal di def promotion borom ñaari tur yi. Dañuy daal di teewlu kii di Makhtar, imam Makhtar Ndiaye, kon moom mooy imaamu grande mosquée kon bu Liberté 6. Ñu teewlu ko Mame Diarra Dasil Ndeye Mariam Ndiaye.
Dañu war a moytu ci suñu école yi di jox suñu doom yi wala di leen jàngal ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafay jeng jëm ci wàllu homosexualité. Ndax boo xoolee, vocation première école mooy yar, waaye du yàq gune, du pervertir. Suñu doom yi dañ leen di yóbbu tey ci école yi pour ñu jox leen éducation bu baax, éducation boo xam ne dafay conforme, dëppoo ak sunu ay ngëm-ngëm, dëppoo ak sunu ay réalité. Ba tax na kon nanu soreel école yi jëf yu nu mel, rawatina tey histoire promotion LGBT, dañ ko soreel sunu ndaw ñi. Ñun ay way ngëm lañu. Sénégal ñi fi nekk ñëpp pratiquement ay croyants lañu, te boo xoolee sunu religion révélée yépp, ñoom ñëpp ànd condamné à l'unanimité li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi, muy l'homosexualité. Ndax lii di homosexualité ci wàllu diine dafa nekk ñaawteef boo xam ne bu jéggi dayo la, nekk pratique contre nature boo xam ne dafay rey dignité doomu aadama ak honneur am. Dafa nekk pratique contre nature boo xam ni dafay yóbbe nit ki sax ci mabbal personnalité am, yóbbee ko sax ci bàyyi ma, ndax lii jëfi bàyyi ma la. Kon jëf ju ñaaw la ba jéggi dayoo. Te boo visité histoire u l'islam, day gis ni nitu yonent Yàlla Luut alayhi salaam, ñaawteef gu mel nii moo taxoon Yàlla anéantir leen, effacer leen ci kaw suuf, duma leen ay duma yu tar. Te duma yooyu nag dañ ci war a jàngat ñaari mbir. Benn, merum Yàlla moo wàcc seen kaw. Ñaareel bi tam, loolu benn leçon avertissement la bu Yàlla lancé bépp xeet ci kaw suuf boo xam ne yaa ngi cautionné wala di dépénaliser jëf ju ñaaw ji di homosexualité. Kon nag wax dëgg Yàlla, nanu dimbale sunu ndaw ñi, épargner leen mbir yi ci école yi, bañ di leen jox ay épreuve wala leen enseigner ay matières yoo xam ne dafay màcc jëmale ci lu nu mel nii.
Dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy wàllum Covid 19 bi ak ni ki démb nag ci àjjuma bi, sant Yàlla kenn ñàkkul bakkanam ci bile feebar, waaye jàppale ni 35 ci yees gis nañ ni ñoom am nañu feebar yi, feebar bi ci kon 900 1937 tests yi nga xamante ne daal di nañ ko def. Kon nee nañu taux bi nag 1,81% la ci ñooñee nga xamante ne nag dañoo daal di amee feebar bi. Nee nañu 11 yi mooy ñi nga xamante ne dañoo am, dañoo jokkalante woon ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo amee feebar bi, waaye nee nañu 24 yi dañoo amee wopp bi te xamuñu fana lañ ko jëlee. 18 yi ci région bu Dakar la, juróom benn yi ci yeneen région yu ci mel ni kon Thiès, Matam ak Louga. Nee nañu nag 40 di 40 ci ay nit nag jamono ji nag wér nañu pëng ba ñu ngi ñibbi seeni kër. Juróom benni nit nag ñoo nekk jamono ji ci Sowétas. Nee nañu nag ñaar fukk ak kon lii di 220 ci ay patients ñoom ñoo nekk jamono ji ci loxoy docteur ñu di leen faj. Nee nañ nag ba campagne de Covid 19 bi dooree ak léegi, nee nañu kon ni ki démb 2039 ci ay nit nag la ñu daal di vacciné, ñoom ñoo daal di jël seen dose, mu daal di yokk nag lim bi ci 448 876 ci Sénégal gi yépp. Ci wàllum paj mi la ñuy des ak juróomeelu congrès bi nga xamante ne kinésithérapeute yi ak rééducateur yi ñu ngi ko doon amal foofee ca Saly. Ñoom nag nee nañu seen ni bëgg-bëgg moom mooy ñu fexe rek daal di ñoŋal li nga xamante ne moom mooy seen liggéey, fexe itamit ba daal di créer li nga xamante ne moom mooy kon lii di médecine physique, naka noonu daal di tijji ab école boo xamante ne kon école doctorale lañ koy duppe. Ñoom nag seen congrès boobee nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofee ca Saly, ñu ngi ci doon ponk bi nga xamante ne ñu ngi ci doon waxtaanee moom mooy clinique et complications de la Covid 19. Ci noonee dañ ci teewlu ki nga xamante ne docteur Cheikh Seck, moom mooy njiital association kinésithérapeute yi ak rééducateurs yi, ci micro wu Moustapha Sall.
Mat na 20 branches. Dafa am loo xam ne aussi dafa am lu ñuy wax plan de carrière, c'est-à-dire nit ñi seen i jàng dina dem ba doctorat, mais gis nañ ni fii au Sénégal xëñ na Chaire bi nu waroon ubbi à l'université, pour mu mën a am, il faut nga am deux professeurs titulaires. Te moo tax ñu ngi saluer, am nañ kenn koo xam ni fan yi ñu di ko féliciter. D'ailleurs suba dina ñëw fi def présentation, muy premier professeur agrégé en médecine physique du sénégalais. Bu ñu ci amaatee ñaar rek, defe naa ni dina am lu bëri loo xam ne dina ko mën a régler ci domaine de rééducation ak réadaptation. Tey jii ñuy ñaan le chef de l'État, xëj na def nañ ay effort, ñu gën ko yokk. Gis nañ ni aussi ci nu mu teeti développement wu physiothérapie, plan de carrière mi ngi ci. Ñu ngi saluer, peut-être signé nañ décret bi, mais décret bi dafa am benn arrêté aussi boo xam ne bu ñu war a signé, ministre de la santé moo ko war a jël. Mu fexee ba arrêté boobu, comme ni ñu fekk perte nañ ay 9 ans, 10 ans, ñu bañ ñu tardeelaat ci loolu, parce que mbirum jàng du mbirum nombre d'années, contenu programme bi ngay jàng la moo ci am solo. Contenu programme boobu, boo demoon Europe tey jii, sama diplôme bu ma ko yóbboo, dan naan ñu lan mooy seen programme. Bu ñu xoolee programme bi, gis ban niveau la tollal foofu, donc dañ lay classé foofu. Mais fii dañuy wax waxu année. Mën nga toog 2 ans di jàng te la ngay jàng du am njëriñal la nga xam ni moom la sur le plan international moom la ñu validé. Dañ nekk ci cadre OAS, ñu validé système licence, master, doctorat. Nañu fexe ba nit ñi mën na ko am. Comme université yi aussi ñu ngi ñuy faciliter pour ubbi école doctorale, mën ñu accueillir. Ñun aussi, ñun ñi nga xam ni amoon nañ master yi, dinañ mën a dem pour au lieu ñu dem à l'étranger, au moins ñu mën a ubbi école doctorale yooyu, ñu mën ko def ci université yi. Ça évitera nit ñi dem à l'étranger, en même temps ñu mën a yokk ñi nga xam ni mën nañu def loolu. Tey nag kiné yi bëriwul, presque ay 70 lañ nekk en activité, et il est impératif que nit ñi mën a yokk formation bi. Te tey jii pour loolu mën a am, il faut que ñu ubbi concours yi. Te am na 3 at a ngi nii, du kinési rek, domaine yu bëri muy anesthésie, réanimation ak yooyu yëpp ubbi nu concours yi. Donc bu nu mënee ubbi concours yi, dina permettre. Dama déggoon chef de l'État muy wax dafay créer ay emploi. Defe naa ni jeunes yi nekk à l'université ou dans d'autres sections wala ci école am seen bac, tey jii am nañ possibilité ñu former leen ci domaine bëri, parce que domaine bi nu nekk rek am na plusieurs corps, appareillage mi ngi ci.
Ñu wax nag, dañ ci dellu sax li nga xamante ne moom mooy lakk bi am démb foofee ca marché Zinc bu Kaolack démb ci guddi. Kon nee nañu ay atelier yu menuisier yu bëri yoo xamante ne ñoo daal di lakk ba def dóom, naka noonu ay xar ak yeneen i bagage yoo xamante ne ba tey jii mënuñu xam lim bi nga xamante ne ci koppar moom la daal di yóbbu. Dañ ci daal di teewlu nag ñenn ñi nga xamante ne fekkee woon nañu lakk boobee ci micro wu Mamadou Camara.
Waaw, Xaadim Galaat fii ay meubles yu pare yëpp mu fi, ay commande jàmbur fi deel ci ay xar rek mën na 10. Waaw, 10 xar. 3 heures du matin la mayee rek oo ma téléphone rek, ma tëb daw ñëw fekk mu jeex tàkk, dara génnul.
Ba fekk gis ngeen ñun dañoo toog ba ay 2 heures du matin, ki ma bokk kër mu woo ma ne ma sa place bi da jeex na tàkk. Place bi amoon na machine boo xamante jotutoon tàkk ak ay commande jàmbur yi ñu doon liggéey ak ay xar yu ma doon yar ci biir, juróomi xar daal.
Ñoo commencé si place bi Alaaji Diop ba ko ne dem ba si àllu brin. Fii amoon na machine LT ak combiné valeur 10 millions ak ay xar. Beneen booy bi Xaadim amoon na commande yu bare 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 bare, 11 xaram lakk na ak ay machine. Boo demee place Alou Brin, combiné am lakk na. Pape Faye suñu benn doom aussi ay xaram lakk na fa, ay bagages am. Booy Xaadim commande am yu bëri lakk na fa. Ñoom ñëpp daal kenn desul dara ci gàttal. Ñi fi doon xëy si di ut dépense, mun naa la wax ne mën nañ 40 personnes ak ñi fi nekk ñëpp ak xale yeeg borom kër rek ñoo fi nekk. Man as si la laa tudd, Alaaji Abdoulaye.
Élection di jub si, ñoom autorité yëpp dina ñëw fii, ñëw dig ñu ba pare te duñ fi def dara. Su seen aajo fajoo ñu pare nañ si, xamatuñ ñu ba élection di jubli si waat. Jamonoy corona gi ne aide yi ñu waxoon ne dinañ ko dimbalee ouvrier yi, ñun waa pàkk bi kenn gisul dara. Ay millions moo fi yàq, waaye doo gis kenn ku fi dëgg tànkam. Man maa ngi tudd Naar Seck. Abonnement yi itam noonu la ñuy sonalee. Chaque weer ñu ñëw fii ne abonnement, abonnement. Gis nga fii mbedd, gisoo fa sax fu oto war a mun a jaar. Te dañ si seetlu benn mbir: heure bu marché bu mag lakkee rek, marché bi dafay lakkaat. Te bii nag dafa yóbbaale ay borom kër yoo xam ne yu bëri seen meuble yi war na dem si tabaski gi ñëw, loolu yëpp yàqu na. Loolu juróom-ñetti place jàpp juróom-ñeenti place yoo xam ne noonu la lakkee. Machine yi war naa toll si ñeent jàpp juróomi machine. Xaadim lakk leen na 10 xar, Pape Faye 10, Ala Jóob mi amoon na juróom-ñeenti xar. Machine bii moo mi ngi jar 8 millions, tolloog ñeenti machine ba juróom lakk nañ si.
Ca Saint-Louis, bâtiment bi nga xamante ne moo daloo tribunal bu grande instance ba, boo moytuwul ci daanu la jëm, ndax kon ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy liggéeyee foofee nee na ñu seen bakkan ci xottu gerte la nekk jamono ji, ndax bâtiment bi màgget na màgget boo xamante ne kon buñ ko buuxee rek mu buñ ci tegee baaraam rek dafay daal di daanu. Moo tax nag ñoom nee nañu ñu ngi woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi ñu daal di jeexal liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy amal lii di kon nouveau palais de justice bu région bu Saint-Louis. Ñu teewlu ci Yves Tendeng.
Tiitaange ak njàkkare la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ni ñooy liggéey ci biir palais de justice bu Ndar, te daanaka ay at a ngi ni ñuy dund lu ni mel. Loolu le bokk na ci li ko waral moo di rek màggetaayu tabax bi nga xamee ni mën naa màbb seen kaw.
Kii di maître Tanor Diamé mi nga xam ne ni greffier la ci biir tribunal bile, moo yore itam wàllum relation extérieure ci biir kuréel bi ëmb ñay liggéey ci wàllum justice fii ci Ndar.
Waaw, loolu moom je pense que dañ koy ñaawlu parce que waxoon nañ ko fi ay si 2019, waxoon nañ ko fi, tey tamit ñu ngi toogaat di ko fi wax. Bâtiment bi nga xam ne foofu la palais de justice de Saint-Louis nekk, bâtiment bu doy waar la, bâtiment la boo xam ne saa su nekk mën na daanu.
Muy mbir bi waral tey ji moom ak ay naataangoom di ñaax nguur gi ngir mu accélérer liggéeyu tabaxum palais de justice bu bees bu Ndar.
Ñu ngi ñaan état bi mu dimbale ñu ngir Yàlla. Travaux yi nga xam ne moom la ñuy def ci palais de justice bu bees bi te ba léegi yeggagul, nañu dimbale ñu yeggali ko. Parce que tey jii nag sonn nañu, situation bu ñuy dund métti na.
Seen xel dalul.
Waaw, suñu xel dalul, suñu xel dalul, parce que yow sa bopp sax mën nga constater que état bâtiment bi ni mu mel. Voilà, ñu ngi ñaan nguur gi mu jàppale ñu su loolu, parce que ay nit yoo leen jëlee jox leen ay responsabilités di leen liggéeyloo, yoon la nga teg leen ci anam yu nga xam ne anam yu rafet la.
Tey jii moom ak i moromam li ñuy laaj moo di rek kañ la palais de justice bu bees bi di pare, bu ko defee ñu mën tàggoog tiitaange bi ñuy dund saa su ne ci biir seeni bërëbu liggéeyukaay. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Ci wàllum justice nag la ñuy daal di des ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Congo yi nekk fii ci Sénégal. Ñoom nag tey ab doxub ñaxtu lañ doon amal ngir rek daal di ñaan autorité sénégalaise yi ñu daal di doxal yoon kon ci li nga xamante ne moom mooy ki seen nattango bi nga xamante ne dañ ko faatoon ni ki ayu bës a ngi nii, di wuyoo ci turu Lotali Molé, di ab congolaise bi nga xamante ne nag dañ ko agressé woon foofee ca Padoua. Ñoom nag ni ki tey ji nag ab doxub ñaxtu lañ doon amal di laaj rek yoon daal di def liggéeyam. Josette Kadi.
Tiis ak nakar mooy li gënoon a fës ci xar kanam yi foofee nga xamante ni ñenn ñi ñoom dañu doon bàyyi seen rongoñ yi di wadd noonee. Ñu sol ñoom ñëpp lu weex, yile congolais ak it ay sénégalais ñooy sàkku yoon def liggéeyam ci génnub àdduna kii di Lotali Molé.
Ñu ñaan nag gouvernement bi mu xam ne lii daf ko warul fooye, parce que diggante ñaari réew la te ñaari réew yooyu benn la. Nu congolais yi baree fii, noonu la sénégalais yi ëppee Congo. Kon tey lu ñu gën a soxla mooy justice bi taxaw. Moo tax ñu ngi wax autorité sénégalais yi nañuy jàppale boo justice am, parce que mënul nekk nit defuloo dara nga ñëw fekk ko foofu rey ko pour la nga xam ni justice jël mesure yu nécessaire.
Et nous demandons tous justice pour notre compatriote Lotali Molé qui a été lâchement agressé.
Ñu agressé ko ba noppi faat ko ci suufu immeuble bi mu dëkkoon. Bile jéeya Amadou Sow mënu kaa wannaasu, moom mi nekk seen waajur fii ci Sénégal daanaka atum 2016 ba nëga nii.
Ñàkk nañu suñu doom, du Congo rek moo ñàkk, Sénégal aussi moo ñàkk, parce que fii la nekkoon. Fu ñu taxaw fii tey, fii lañ ko faagande. Loolu daf ñu métti, métti nañu trop. Du yoon xale bu ndaw jóge di ñibbi këram, benn waay taxaw fale ñëw rey ko noonu rek, yàq àddunaam. Ñu nga xam ni lu mooy wax des personnes inutiles, ah, ñu nga xam ne amuñ benn njëriñ, ñu rey ñoo nga xam ne am nañu njëriñ. Loolu dañ ko war a seetaat.
Ci ni agression yi tare ci jamono ji, Amadou Sow ak Jacques Gomis nga xamante ni moo sabab bile marche ñooy woo autorité yi ñu bàyyi xel ci ñàkkum kaarange gi nekkee ci boobee diwaan.
État bi na jël mesure nécessaire. Il faut ñu créer ay assises yoo nga xam ni si wàllu agression bi. Tey koo wax amul benn quartier bu amul tey agression. Neexul nag boo neexul, tey amul kenn kuy dox mu wóor na que tu es en sécurité.
Sécurité du histoire wu état bi rek, sécurité ñun ñëpp la, parce que noonu rek nañu mun def pour insécurité bi wàññeeku suñu gox.
Xam nga dafa jaaduwul tey ngay génn sa kër, wóoru la sooy duggaat sa kër, est-ce que amul keneen ko nga xam ne mu ngi taxaw foofu pour rey la. Insécurité bi dafa ëpp.
Lu ci mënti am, néewub étudiante bi di Lotali Molé mu ngi ca morgue ba ci jamono joo xamante ni ñu ngi xaar waajur yi ñëw ci lu yàggul dara fii ci Sénégal ngir ñu mën kaa yóbbu ca Brazzaville.
Dañuy tàggatu rek yokk suñu wérgu yaram, daal di ko dooree ak lu jëm ci CAN beach soccer di footballu tefes bi. Sénégal nag jamono ji mun nañu wax ni jongante bi door na, mu ngi défendre li nga xamante ne moom mooy titre am, ndax moom mooy champion en titre ci kon lii di coupe lii di CAN bi. Moom ak Mozambique ñoom ñooy jongante fu mu toll nii foofee ca Saly Portudal. Dañuy fay dem fekk fa Moustapha Sall. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Soxna Odile, maa ngi lay fay.
Final bi door na.
Door na, Sénégal am na benn.
Ah.
Dañoo xëy rek nekk ca, dañoo joxe rek. Raoul Mendy lakk caax yi mooy jéem a dugal noonu deuxième but, raté na ko sax. Kon jàppal ne Sénégal fi ñu toll nii ci 5 simili jàpp 6 simili yi ñu laalee, Kon dugalagul na benn bal ci dara ci kanamam digganteem ak Mozambique. Yaa ngi koy wax léegi, Sénégal di défendre titre am ci li nga xamante ne mooy beach soccer. Afrique nag, Sénégal a fi man juróom-benn la titre lay wut. Jot naa am juróomeel bi. Tey jii muy daje équipe bu nga xamante ne mi ngi soog a ñëw ci finalu beach soccer, mi ngi soog a ñëw tamit li nga xamante ne mooy beach soccer. Ndorteel li am na solo. Ñaari jongante yi Sénégal mujj am dafa méttoon ci moom, ndax tey li mu def Mozambique loolu lañ ko doon def, dañ doon xëy rek dugal ko. Compétition bu jafe la amoon. Mu mel ne tey am na ndorteel lu yomb ci final bi, ndax noonu la koy wéyalee. Mozambique nag impression bu am am solo la indi woon ci li nga xamante ne mooy compétition bi, ndax démb Ouganda da koo jiitoon ñetti bal, mu fekk ko fa ak 6-4 la mujjee. Seen attaquant yi nag ñoom ñoo dàq dugal ci tournoi bi. Am nañ kenn ko am 10 di Nelson Manuel ak Rachid mi nga xamante ne am na 9. Kon ñoom nekk nañ équipe bu ama am solo ci li nga xamante ne mooy tournoi bi. Benn bal ci dara, ñu ngi ci fukkeelu simili ak ñaar yu njëkk yi, amagul nañ ci juróom-benn yu nga xam ni laale nañ ko ci. Benn bal la Sénégal amagul ci final bi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak Mozambique fii ci Saly Portudal, soxna Odile Mikilaan.
Aha, Moustapha Sall, ne woon nañu kii di Motsepe moom mooy joxe li nga xamante ne moom mooy coup d'envoi bi, xam ndax mi ngi toog foofa ci stade bi.
Mi ngi nii dend ak Augustin Senghor ak ministre Matar Ba ak kilifa yi nga xamante ne ñoo seq wàllu tàggat yaram, ñoom ñëpp ci li nga xamante ne mooy ci dënd Afrique bi. Tey ñoom seenum ndaje fii ci tàkkusaan si fii ci Saly Portudal la.
Jërëjëf Moustapha Sall, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kon jàppale ni Sénégal moo amagum benn but ci digganteem ak Mozambique, ñuy amal final bi foofee nga xamante ne moom mooy ca Saly Portudal, muy CAN Beach Soccer. Kon Sénégal bu daal di gagné ni ki tey jii, lii dafay daal di doon juróom-benneelu titre am. Kon dina ci xam dara fii ak ci kanam. Ki nga xamante ne nag moom mooy président bu bees bu CAF jamono ji mu ngi foofee nga xamante ne moom mooy ca Saly Portudal. Moom amaloon na sax ab conférence de presse ba 15 heures jotee. Loolu yëpp dinañ ci dellu si waat ak ki nga xamante ne moom mooy suñu ndaw la ñu fa toggal di Moustapha Sall. Beneen doomu Sénégal la ngi nii ni ki tey ji nag ku mooy bu Yàlla defee jàmm dina doon bu dóoree équipe am, maanaam bu dóoree di Chelsea, dafay daal di doon sénégalais bi góol bi njëkk a gagné li nga xamante ne moom mooy Ligue des champions, moom mooy Edouard Mendy. Moom ak clubam bi di Chelsea daañu joué ni ki tey ji ab final ci digganteem ak Manchester City. Loolee boobule jongante bu 19h jotee ci nag la ñu koy daal di amal. Kon boobule final di finalu Champions League. Fii nag la ñuy daal di yem ci xabaaru tàggat yaram yi. Dañuy daal di dikk nag ci ponk bu mujj ci xabaar yi, moom mooy wax sa xalaat. Tey nag kenn tënku leen ci kàddu, dañuy ñaan rek mu sol mbubu mu jot, su ko defee dégg-dégg bi mën a neex. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna si.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Ma waaye maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Man la Chérif.
Chérif.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal.
Amin.
Aar Amérique.
Amin.
Aar adduna bi yëpp. Man dama bëgg rek sénégalais yi nañu yeewu. Gis nga, Yàlla du mës a wàcce ay malayka pour mu ñëw tabax Sénégal, du mës a yónniwaat yónnent ci àdduna. Kon lépp loo xam ni ki lu war a développer réew wala lu war a yar sa doom, Yàlla yónnee na ko ba pare te dootu ko defati, te ay miracle dootul amati. Nañ leen yeewu. Xoolal ay président yuy dem di inaugurer ay hôpital. Fan ngeen ko gis ci adduna bi, dans le monde développé ak réew yi nga xam ni ki ñu ngi liggéey? Ñooñu toll ñu di dem di inaugurer ay hôpital. Xoolal docteur Mahathir bu Malaysia. Dinaa ko joxe parce que dëkk boobu 60% muslim lañu, jullit lañu, te dañu ne ñaareel jullit yi fu ñu ëppee rek dëkk boobu du développé. C'est pas vrai, c'est faux. Ku ko wax waxoo dëgg. Alquran la ñuy doxal foofu, yaa ngi dégg, te mi ngi ne développé. Demal Singapour, demal astafurlah, demal Kuala Lumpur. Docteur Mahathir léegi Macky Sall di def Sénégal e dem ñaajo. Xoolal, boo ko gisee sax da ngay yërëm sa bopp. C'est que niñ ko tabaxee sax, c'est triste. Mi ngi tabax ki ñuy wax Putrajaya, 22 kilomètres de Kuala Lumpur, dëkk boo xam ne ki administratif, des rivières yoo xam ne ki ay administration yoo xam ne te waa Malaysia ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp, benn tubaab dugg ci.
You know, ñu naan ñu ay maa ngi dem inauguré ay hôpital ak yooyu, dajale ñëpp xaalis bi ñu sàcc, moom la ñu ñuus noonu ci Sénégalais yi. Tabax stade 222 millions. Fan la mbër bëre di développé réew ak football? Ban réew ci adduna bi la football développé ak bëre? Ñu formé ay communicateur mafiosi di rey Sénégalais yi guddi ak bëccëg, ñuy promote loolu ci suñuy doom. Loolu daf ci bokk, mais du développé réew. Football du développé réew. Da ngay développé sa réew par des universités, des écoles, nga yar nit ñi ñu am xam-xam, am yar, am caractère, ba pare doon des entrepreneurs, dem tabax ay stade, tabax ay stade mbër, tabax ay stade football. Loolu moom mooy liggéey réew. Mais Macky Sall, il n'est pas un travailleur. Mën naa ko wax, Chérif, et j'assume. Li may wax xam naa ko, jàng naa ko, dund naa ko, te maa ngi koy dund, samay njaboot ñu ngi koy dund, samay xarit ñu ngi koy dund, xam nañ li may wax. Da leen di nax lii tabaxu réew. Mais lépp depuis 60 ba léegi Senghor mi ngi koy def, Abdou Diouf ñëw def ko, Ablaye Wade, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, tey la anniversaire am. Xam am na xam-xam, mais appliqué wu ko moom Abdoulaye Wade. Bu ko appliqué woon, ñu ñuy wax bâtisseur ay Cheikh Yérim yooyu.
Moom ay simili moo jeex doon woote foofee ca Amérique, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Alassane Wade, bu keneen dikkee rek ñu daal di ko jël. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, kooku dafa mel ni déggante wuñu. Ba tey ngeen mën a wootee ci 88 628 98 98 bu ngeen nekkee ci biir réew mi. Bu ngeen nekkee ca biti réew, ngeen def 33 841 22 33.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Odile Mbirkilaan, Oumar Sow Fuladu.
Oumar Sow.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, musal ci seytaane.
Amin yaa rabbi.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent di rafetlu liggéey groupe Sud Communication.
Jërëjëf.
Vraiment di ñaan son excellence monsieur le président tous les Sénégalais, El Hadj Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm. Yoon bu mu nekk nii, Yàlla vraiment mu ngi si yoon bu baax bi, di inauguré, di tabax, di inauguré. Loolu vraiment sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax, parce que ku tabax moom, ku toog ma ñaan nga nga tabax. Boo tabaxee ba pare, ñaan nga Yàlla nga ubbi ko. Loolu Yàlla may na ko. Loolu moom vraiment ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, ko ñaan Yàlla. Di ko fàttaliku rek département Médina Yoro Foulah, du ma ko bàyyi di ko jooyal, parce que département Médina Yoro Foulah ci superficie moo gën a rëy la région de Thiès, mais ci côté infrastructure, zéro infrastructure. Te xoolal Médina Yoro Foulah lu mu regroupé ay cadre, wala Médina Yoro Foulah lu côté mbay, c'est le grenier du Sénégal. Donc nag Médina Yoro Foulah ci Sénégal la bokk. Damay ñaan vraiment l'état du Sénégal na def dara Médina Yoro Foulah, mel ni ay piste de production, mel ni ay tali goudron, mel ni ay hôpital de haut niveau, mel ni ay tribunal ci de grande instance, mel ni ay brigade de gendarmerie, ay camp de sapeur pompier, lépp loo xam ne yeneen biir département yi Sénégal kii bëgg nañ ko am, Médina Yoro Foulah yelloon na ko, puisque am na population, am na superficie bi. Côté élevage ils sont numéro un, côté agriculture ils sont numéro un. Loolu nag bu ci loolu yëpp ñu regroupé loolu yëpp, vraiment man damay ñaaxaat état bi, nañu bàyyi xel bu baax a baax par le département de Médina Yoro Foulah. Man du ma ko bàyyi di ko doyal. Te encore di fàttaliwaat encore hôpital régional bu Kolda. Le président conseil département de Kolda, le professeur Moussa Baldé, mu ngi def lu mu ci mën laalo. Le 6 et le 7 nii sax mu ngi def sur opération gratuite, c'est grâce à ses partenaires au niveau de l'Espagne. Loolu c'est à saluer. Donc nag état bi dafa war a jàppale les collectivités locales. Loolu laa am lu ma ci wax, di la ñaan Yàlla, Yàlla defal la jàmm, musal seytaane. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm vraiment, rawat na son excellence président tous les Sénégal, al professeur Moussa Baldé. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Oumar Sow ca Fulaadu la doon wootee, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Keneen rek bu dikkee ci bu mu jokkoo bi, moo xam ca biti réew wala fii ci Sénégal. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Man la Mar américain di la wooyee fii ci Amérique.
Mar américain, aha.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Abdou Mbaye.
Ñu ngi lay nuyu.
Di ñaanal président Abdoulaye Wade 95 ans yi nga xam mooy anniversaire am, Yàlla na ko jik. Di ñaan nag régime Macky Sall ak ñi mu àndal, kii di Karim Wade ak kii di Khalifa Sall ak kii di Ousmane Sonko ak ñeneen ñi mu téye, na leen bàyyi ñoom ñëpp, ñu fàttali lépp, ñu bokk ci joyante yi nga xamante ni mi ngi ñëw, muy élection locale yi di ñëw, ñu mën a wàcc waxtaan ak askan wi. Su ko defee population bi déglu programme yi ñu am ak parti bu mu mënti doon. Su ko defee gox bu nekk ña fa dëkk te xam la te.
Da nga xam li ñuy dund, ñu dem ci urne ñu voté, ñu fal ki nga xamante ne moom la ñu gis programme am bu baax, te ñu bañ a bàyyi benn conseil municipal di fal benn maire. Suñu ko defee rek sàcc gi day bëri, ndax maire bi day sàcc ba doyal, suñu wax mu ni yéen a ma faloon, te loolu amul. Sénégal depuis 60 ba léegi amul benn maire boo nga xamante ne population ñoo la fal, ku dul ay conseils yoo xam dañ leen a corrompu, jox leen ay 1 million ki 2 millions, ñu voté jàppale la. Loolu moo waral Sénégal nii muy doxee nekk mal yoon boo nga xamante ne kenn d'accord ci. Tey jii kii di maire département Guédiawaye ak maire bi nga xam moo nekk département Pikine ak maire bi nga xam ñu ngi koy préparé département Kër Massar, ñooñu ñëpp ay mbokki Macky Sall lañu, te du dëgg du yoon ñu di leen fi teg. Même boo demee Ndar ba Bango ci hangar yu mag yooyu nga xamante ne ay jur rek fa fees dell, Mansour Faye mii moo ko moom, te simple maire rek la, te loolu du dëgg du yoon def fa cité ay cité Marème Faye, loolu c'est pas normal. Réew mi ni muy doxee nag kenn àndu ci. Fii lañ nekk ni Abdoulaye Wade day sàcc mook doomam ak waa PDS ñu génn leen fi. Kan bu ñu falee Macky Sall warul bàyyi ay nit yi mu àndal ñuy sàcc alal réew mi di raw, ëllëg bi ñu fi jógee kenn du leen jàpp. Loolu du dëgg du yoon, te nit ñaa ngi nii di souffrir souffrir bu métti. Sénégal ku nekk xam ne dëkk bu méttee métti la. Amérique gi ñu nekk kenn sañu fee sàcc. Gouvernement bi Obama bi mu wàccee.
Mu ngoog, ay similiyam moo jeex, dañ koy xaarandi rek balaa ñuy jeexal, xëy na mu dugaat bu keneen dikkee rek.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Odile, na nga def? Maa ngi fi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fan ngay woote?
Sànq wax naa ba tey allo allo, mais dag maa déggul moo tax.
Ah, dëgg la, dëgg la. Noo tudd ak fan ngay woote?
Maam Mor Dia Padoa la, di la siyaare, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi foofu, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal.
Amin, amin, Mamor.
Su loolu jàllee, ñu ngi siyaare Maba ba ca Fatick, di siyaare waa Fatick gépp. Teertu bi ñu teertu tey président rafet na trop. Fatick gépp a génn. Président tournée bi nga xam ne mi ngi koy def lu am solo la. Parce que aw askan boo leen jiitoo léeg-léeg war ngaa dem nemmiku leen ba xam la nga santaane woon def nañ ko ak nuñ toogee. Moo tax ministre Makhtar Ba mobilisé waa Fatick gépp, ne leen génn leen woon président, ne ko kontaan nañ li nga sant ka nga ñu jiital mi ngi ñu koy defal. Makhtar Ba lañ ko sant ci Fatick ma ngi ko fay def. Fatick leer na nañ liñ sant wàllu maire, set na wecc liñ sant maire. Njàng ma ma nga cay jàpp, ma nga fay def 8 kilomètres yokk ko ca dëkk ba ca liggéey ba ca loolu du wàllam sax, waaye da koo defar waa Fatick ngir bëgg Fatick. Kon bu fi président jaaree tey xolam sedd na, Fatick gépp génn nañ mobilisé woon ko loolu. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu na maire yëpp def na moom. Ma nga jëm Kaolack, jëm Kaffrine, jëm àll bépp di ko xooli. Inauguré hôpital yoon la, boo tabaxee hôpital numéro hôpital bu mucc ayib, liggéeyloo ko ay di war ngaa dem ba xam liggéey bi niñ la ko sante woon ni lañ ko defee wala defee woo ko noonu. Mais doo toog rek xamoo hôpital ba tabax ba baax na, xamoo baaxut, bu ëllëgee ba amee problème nga ne yëguma ko woon. Président du doxee noonu moom. Président lu muy liggéey day xool la gën a gën mu liggéeylu ko, bu paree mu dem xoolal ko boppam ba xam nu mel. Dana dem ci hôpital yëpp visité leen, xool dëkk ba, xool nit ñi nu ñu toogee, xam seen jàmbat, jàppale leen ci wàllu jiw bi, nawet baa ngi ñëw ak engrais bi, ñu mën a jublu ci seen i liggéey, parce que loolu mooy yoon. Nit ñi ku ci xamul wax da ngay noppi, ku àndul ak nit nag lu la neex nga wax ko, li ngay wax nit ñaa ngi lay dégg ca duñ la teg fenn. Président li muy def lépp ci yoon la koy teg, am na droit dem ci àll bi wër fépp, fu mu neex fu ko neex mu dem fa, foofu foo gis loo xam ne dalul xelam mu joyanteer ko comme fa teg, mu ne ko lii nga def bu ko defati. Loolu mooy yoon, loolu la ab président di def. Waaye doo toog Ndakaaru rek ba élection jotee nga doog a campagne, boo ko defee nit ñi génn ci yow. Da ngeen di ko soxla nii doo ko jóg, nii muy def ni la dem wër fépp xool ko. Incha allahu rabi boo demee Touba fu mel ni Touba it Abdou Lahad Ka ma nga fa taxaw di jàppale population ba di dem ca lépp. Merci beaucoup.
Doon wootee foofee ca Padoa, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen it ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar. Alsane Wade, cant ak ngërëm ñel na la ci li nga xamante ne moom mooy technique bi. Bu leen toxal déglu bi fii ak 10 simili, kii di Xabsa Eliman Wan dina fi dikk ci xabaaru faransa yi. Man nag ma leen di jox daje bu 21h jotee, muy 9h ci guddi. Jërë ngeen jëf.
Odile Minkila.
Ceci n'est pas un examen.